Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nawwir fuaadi wal israh sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, taalibe murit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke mi toog di xalifa Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, jiite njaboot gi yépp. Mu mel ne bis bii nag tey bis bu jara fonk la, bis bu jara màggal la, bis bu jara ndokkeelante la ci biir jullit ñi, ndax bis la boo xam ne bari na lu cosaanoo ci yoonu murit ci dëkk bi la xewe, muy Mbàkke Kajoor. Muy dëkk boo xam ne nag ki nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon mu jiite ko it, muy woy juram ba doonoon bàyyi ci moom, muy Sëriñ Mbàkke Ibra, ñu di ko wax Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mu nekkoon dëkk boo xam ne nag jàng ak jàngale ak yar ak di liggéey tey jaamu Yàlla ni ko sëriñ bi daan digle, fii la ko sampe woon. Dénkoon ko nag way juram woowu, ndax moom la ko Maam Mor Anta Sali bàyyale woon, muy Sëriñ Mbàkke Ibra. Siiw na lool ci ne ñu wax ne sëriñ bi menn moom la masa nangoo wax bàyyi ci kaw suuf, ndax moom la jàppe woon muy way juram. Kon kooku ab cër bu rëy rëy la am ci diine ji, am ko ci yoonu murit. Loolu nag moo sababoon muy jiite mbooloo mi nekk fii, jiite dëkk bi. Ñii fi teew nag tey di taxawu bis bi, ñëpp ci ak njabootam lañu bokk, ndax ñii moo jur seen wayjur, ñii moo jur seen maam. Kon Sëriñ Mbàkke Ibra taxawaay bu rëy la am ci diine lislaam, am ko ci biir tarixatil muridiya. Sëriñ Mouhamadul Amin Baara mii nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko ak wér, mu yàgg jiite njaboot gi, ndax magam yi ko fi jiitu ni ñu ko fi wuutoo woon, taxawaay boobu la am, muy Sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Sëriñ Mbàkke Soxna Aan. Ginnaaw bu mu làqoo, Sëriñ Moustapha Mbàkke wuutu ko fi ba ni mu wujjee boroomam. Sëriñ Mouhamadul Amin Baara mi nekk fi tey jiite njaboot gi, mook Seex Mamadul Basir, ñuy doomi Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, ñu jiite njaboot gi, ànd kook seeni doom ak seeni sët. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg a taxaw bis bii, te lépp luñ ci def rek mu dëppoo ngaramul Sëriñ Touba, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Touba kenn ku nekk am na cër bu mu la fàggul ci boppam, rawati nag koo xam ne dafa bokk ak moom ci biiru bokk, ba kooka di wayjur ci moom, mu wëlbatiku séddaat ko cëru boppam, booba cër mënta tuuti. Kon ku ca bokk ku nekk dafay jaadu nga xam cër bi te jàpp ko te fonk ko, te xam ne ñi nga xam ne seenu cër àggul foofa sax ñi ngi yóotu luñ ca dolli. Fii nag lépp dafee mat ba noppi, ñu ëndaale fi loolu, sëriñ bi ñëw am lum ca dolli. Kon loolu cër bu matub cër la. Kon ku ca bokk ku nekk da ngay yëg ne am nga responsabilité bu rëy, waaye bu nit ñi amee benn responsabilité, yow ñaar nga ci am, ndax bokk gi jiitu ak bokkoo gi ci sëriñ bi defati. Kon loola day ñaari cër yoo xam ne lu mat a xam la, lu mat a fonk la. Yàlla suturaal leen nag ba lii xew ci jamono ji yëpp ak lu ngelaw li bari bari yóbbaalewu leen, ba ndaw ñi itam ku ci waay néew néewi at yaa ngi bàyyi xel fi nga soqi ko, ndax koo ci fekkul ci daara it fekk ko ci jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale, te loolu la maam yi nekkoon. Te ku ca nekkoon ku nekk nag war ngaa xam ne diisu la ca fekk di la ca yedd, ndax sëriñ bi moom loolu rek la mas di diggee, jàng ak jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla. Kon nag nañu ci góorgóorlu bu baax, ndax mboolem yi ci xew ci àdduna ji jërul kenn di ci yàq saw askan wala nga ciy tilimal sa ndono, ndax Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne dee leen góorgóorlu ci nekk ci li leen war, ku ci nekk ci li la war, liñ la war lool bu ci sa yoon nekk. Waaw, ndegem nag ab tubaab rek ngay liggéeyal ba waxtu jot mu war laa fay bu weer dee, sàkkaa ku toll ne suñ borom tabaaraka wa taala. Kon ku ko liggéeyal ku ne bàyyi ko xel, moo lay gàddul sa pay, te pay goo xam ne nag boo doon nelawit da nga ci jot, jërul yàq say jéego. Kon kenn ku nekk nga bàyyi xel loolu. Te damay faral di wax ne képp koo xam ne am nga foo bokk, ay nit ñëw jébbal la seen bopp, yaakaar la, di la déglu, di la roy, moytu la def am lëj ci sa biir kër moo mënta lijjanti. Ndax kilifa gu ci am lëj ci sa biir kër te mënoo koo lijjanti it, ay donga buñ jaaxlee duñ la xalaata wuy si di fa wut si wàllu.
Kon kenn ku nekk na nga góorgóorlu ci loolu bu baax te nangoo am kilifa, ndax kilifa mënu la ñàkk. Kilifa nag des koy jox cër ba mu yellool te di ko déglu te bañ koo fakkatal, te loolu mooy la am solo. Bu ko defee day tax yow it ëllëg koo war a yilif mu yomb ci moom, ndax kilifteef di su ko xëccoo, te koo ci gis nga bàyyi ko xel ci loolu. Li may faral di dénk ndaw yi ci yoon wi itam, ni leen dee leen góorgóorlu di jàng te jub, ndax ku ci jàng te jub, li ci ëpp solo mooy ku la wërta yilif du la yilif. Ndax mën ngaa gis nit sax jox ko cër ngir mageel gi ak njureel gi ba ne ko yaay sama kilifa, waaye bu fekkee jàng nga te jub, moom am na foofu bu ngeen fa àggee du la nangoo yilif. Moom moo la dul nangoo yilif, waaye yow doo bëgg a denc mu doon sa kilifa. Moo tax jàng te jub mooy li mat a jiital. Ku ko def nag, leneen li ci des lépp sëriñ bee koy indil boppam. Ndax nee woon na day bu ngeen nekkee ci li ngeen war a nekk, di jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla, lu ngeen war ko na wuti loolaa leen di fekk si. Waaw, kon li am solo mooy nekk ci yoon wi te bañ koo wàcc. Nee woon na nag yoon wi mooy ngeen tegu ci yoonu siraatal mustaqima te bañ koo wàcc. Ku ca nekk te wàccoo ko day, loo am soxla te mu dagan ci ab jullit, loolaa naan ñokkete fa mu nekk jóg fekk si la. Kon koo fi gis mu am yenn jafe-jafe yi, dafa war a seetaat boppam baadu daa wàcc yoon wi te yëgu ko. Kon xam naa ni sëriñ bi nga doole ñaanal bokki taalibe yi ñu tase fi ay ati ati at te kenn bañ a manqué, te Yàlla yokk xéewal yi, yokk wér gi, te jéego yëpp suñ borom soppi ko aw yiw. Ñu ngi leen di balaax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.